Yemu ci loolu, boo duggee biir àjjana, àjjana xasaayit lañ ko décoré. Sëñ Tuubaa moo ni ña nekk biir àjjana xasaayit yi moom la ñuy puukarewoo. Akramani bi kaw ni xatti hinda mimma yubahi fil jinaani junda. Te ka ko taalif nag fu mu demoon fu dul fa mu nekkoon ku dul kooku leen la ngay wax. Sëñ Tuubaa dafa nekk Gabon, tubaab yi tux fi kanam di ko xar saxaar si, mu naqari Sidi Maaba tukkuloor bi koy lootar. Mu ne ko ndox loo jëflanteeg ñoom si mi ni ko jëru ko, ñoom seen mbagg yi am na raxib ak xatiit, gis nañ saxaar si ca dérangé wu leen, lu tax man mu di mu may naqari? Gis nga dañ def ñoom def nawle, lu tax mu di ma naqari ci ñoom naqari wu leen. Maanaam ngor gi ci moom la Yàlla musa bind ko am. Moo tax bi ko sëñ Moussa Ka di way da ko ni askanu maaram gépp bu doon ab seen yaay kër ba mooy caqub kër ma aram mooy diggal ba ñuy raas, ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas. Moo tax téere yooyu Yàlla nag yonent yëpp ñi jox téere bariwul. Aadama la yónni jox ko fukki téere. Xam nga fukki téere yi pour lan la? Pour ñu tege ci yoon. Yàlla sunu jub ni mu ko neexee, xanaa pour jub leen rek benn téere doy na ci, mais da koo ñor. Aadama jeexal du ñëwaat adduna moom, mbiram day jeex, mu yónni doom ci tudd Cheikh sa jox ko 50 pour ñu tege ci yoon. Yàlla sunu jub neex na ko de. Cheikh sa jeexal mu yónni Idrissa jox ko 30, yónni Idrissa jeexal mu yónni Ibrahima jox ko 10, mu jeexal mu yónni yonent Yàlla Daawuda jox ko Saboor, yónni Moussa yonent Yàlla Moussa jox ko Tawret, yonent Yàlla Isa Injil, Sayyidina Muhammad alxuraan muy 104. Sëñ Tuubaa nee na boo jàngee xasaayit am nga yool ko jàng 104 téere yi. Li wajhihil karimi kuntu aktubu wa fi kitaabati atat nil kutubu. Lu tax loolu? Mu ni ndax su may bind xalima gi lu baax lu nekk day woo moroomam dugg sama biir mbind mi. Mbindum Sëñ Tuubaa lépp la dajale. Li yan xaada fii kitaabatul xuyóoru tonooru lil awtaani wa duyóoru, bokkut ak ilaya xaada fii kitaabatul xuyóoru mun salibaatin lii wa fustu bi duyóor. Fii ne nii moo tax bul fekk nit waxu addis boo xam Rasulullah ko waxan nga di ko ŋàññi, déedéet. Loolu sax mbindum Sëñ Tuubaa la ko Yàlla dugal fii, ndax addis yonente bi Buxaari lépp ak Muslim, Sëñ Tuubaa ne mi ngi ci biir xasida yi, ndax xasida yi day bëgg Rasulullah, moo tax mu dugal ci ay waxtaanam. Yasurruhu ilal jinaani xalamu lii wal Buxaari ixtafa u muslimu. Sëñ Tuubaa neen man xasida ma tere faatu. Wallaay ki nga am problème bu sérieux dugg ci ruq ñaan ko Yàlla ci dara jaam mu faj ko, nekku ci armée li de. Koo fi gis këram moo fay joxe dépasse ca du añ si, kooku nekku ci armée li. Ba tey mi ngi faj mbir yi di yor kër jàmbur yu bari. Loolu ko faatu physiquement mënu ko, déedéet. Waaw, Sëñ Tuubaa li tax ma ni du faatu, Yàlla moo bëgg a bégal Rasulullah yi ca desug Sëñ Tuubaa la ko mën a bégale. Moo tax muy wax wa ba xëy nabi sarra, sama des ci àdduna mooy bégal Rasulullah. Te mars ni sa musul lamb Sëñ Tuubaa musta jaayanteeg Yàlla dara loola xàcc. Te bëggeel gi mu bëgg Yàlla kenn fekk ko ci kuy musa dund nag. Man wax naa ko fu bare bari, bul jiiñ ab sëriñ mukk yaay Sëñ Tuubaa, koo wax da nga koo jay. Wallahi ka demoon Gabon amul nawle. Kooku ni mu ñàkk nawle ak a ñàkk jot, wax ji li mu bari bari dawul kaf. Ay doomi bàjjanam yi, kenn ki maami sëriñ am sala muy sëriñ Mbàkke Kanni ak sëñ Mbàkke Buso, ñooñu sëñ Buso bi sëñ waajur ñoom lay kafal ca du yàgg ca comme ci sëñ Tuubaa kale doo tontu. Mus nay kale sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso ni cel daal di ree, mu ni ko sëriñ lu tax su ma la kalee doo ma ko delloo, tamay sab jaam nga war a maa sange. Sëñ Mbàkke ni ko yow de kenn du sab jaam. Sëñ Tuubaa mujj na ko waaye sëriñ.